Bonjour chers internautes de Wassare Célébrité, bienvenue dans votre rubrique Sur le plat. Comme d'habitude, gars yëpp lañuy jël defal leen ko sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex. Ñan ñaar ñoo gën a siiw Sénégal fu mu toll nii actuellement? C'est Wally Ballago Seck ak Adja Diallo. Gannaaw ba Korité bi jeexee, Wally Ballago Seck demoon fële sa Vogue di tëgg benn soirée surprise bu mag boo xam ne moo kontaan loo fans yëpp. À part Wally Ballago Seck, c'est normal, mooy kii di Adja Diallo. Quelle tenue! Oh my God, rafet, c'est la plus belle femme du Sénégal en ce moment, c'est normal. Mu daal di débarquer, ñëw tamit di battre kii di Wally Ballago Seck. Ba mu jur coow. Peut-être am ñoo xam ne d'accord na si battre bi parce que jàpp nañ ni soirée la ñëw, donc war na battre kii di Wally Ballago Seck. Waaye am na ñeen si commentaire yi ñu jàpp ne ba xaalis boobu mu ko jox, am na ñaan 1 million la, mais ba xamaguñ exactement ñaata la, mais am na ñu naan daal 1 million de francs CFA la ko may. Ñu bëri jàpp ne peut-être moo na ko dugal feneen si néew doole yi, moo na ko dimbale ñeneen. Mais est-ce que fu nekk xaalis bu nekk ak fu muy dugg? Peut-être am na ñoo xam ne dimbale na ba pare doogaa ñëw tamit di battre Wally Ballago Seck. Donc kenn xamul, donc ku nekk ak sa gis-gis. Waaye en tout cas kii di Adja Diallo moom fu mu toll nii mooy def buzz Sénégal. Buñ paree foofu, am na kenn koo xam ne tamit jege na bu baax a baax kii di Wally Ballago Seck, muy fecc kanam boobu, fecckatu Papa Thione, fecckatu Youssou Ndour. Léegi nag mun nañu wax ne fecckatu Wally Ballago Seck muy Ameth Thiou. Ameth Thiou, gannaaw bu mu amee ak benn waxtaan ak sunu benn confrère bu nekk seen buzz, moom tamit def na fa ay révélation. Neen daal fu mu toll nii moom daal kontaanul, déedéet, kontaanul de si Wally Ballago Seck. Ameth Thiou nee na kontaanul si Wally Ballago Seck. Gisoon nañ absence am à chaque fois Wally Seck buy tëgg ay soirée duñ ko fa gis. Ñu bëri doon wax ñoom ñaar am nañ ay problème, mais bi nag dafa mel ni di ko gën a firndeel parce que neen daal kontaanul dara si Wally Ballago Seck. Lu tax kontaanul dat waxu ko. Neen daal Wally kilifa la, te kilifa kenn du ko yedd en public. Donc bu toogee moom peut-être dina wax lu tax kontaanul si Wally Ballago Seck. Mais la question que je me pose mooy bu fekkee kontaanoo si nit, pourquoi ngay continuer di ànd ak moom? Bah je sais pas, en tout cas loolu problème la. Mais en tout cas daal neen daal kontaanul si Wally Ballago Seck. Dafa mel ni sax fu mu toll nii day def différence entre Ramdan ak Faramareen, mel ni du benn. Te pourtant bu ñuy wax Ramdan égal Faramareen, bu ñuy wax Faramareen égal Ramdan. Donc moom daal dafa mel ni bokkul, parce que boo nekk Faramareen danaa la non, bu ma wax Faramareen, mais man Ramdan laay wax. En tout cas fu mu toll nii na Wally Ballago Seck ak ñu ko entouré dafa mel ni am na lu xew seen biir, parce que du moom kese. Youssou Dieng à chaque fois tamit da ngay dégg man bàyyi naa, dugaat naa, génnaat naa, bàyyiwaat naa. Benjamin temps yi tamit déggoon nañ ko mu ni moom tamit day bàyyi. En tout cas fu mu toll nii dafa mel ni ñu entouré Wally Ballago Seck wala Ramdan wala Faramareen, fu mu toll nii daal am na loo xam ne benn problème bu sew bu nga xam ne peut-être moo nekk seen biir ba léegi kenn xamu ko. Waaye dafa mel ni fu mu toll nii tamit xeesal bi, jaaykatu diw li tamit ñoo ngi lëmbee biir Sénégal. Daa Adamo, Mame Ndiaye Savon, gannaaw bu ñëpp yaakaaree ni kii di Adamo peut-être Oulita la faral, dafa mel ni fu mu toll nii nag carte gi dëpp na. Gannaaw bu audio yu mu génnee naa ko dama bëgg nga sol lii, dama bëgg nga sol lële, après mu naa ko baax gën naa solo, gën naa jënd loolu, waaye après dinaa jëndaat loolu pour solo la ko. Ñu bëri jàpp ne kii di Adamo danoon piège kii di Oulita, Mame Ndiaye Savon la faral. Gannaaw ba ay affaire auto Range Rover yi passé, mu mel ni fu mu toll nii kii di Adamo daal changé na camp complètement. En tout cas fu mu toll nii Oulita, Adamo, Choco, Mame Ndiaye Savon, qu'est-ce qui se passe? Jaaykatu savon yi daal ñoo moom réew mi fu mu toll nii. Chers internautes de Wassare Célébrité, merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre maintenant. Il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille de manger beaucoup de bananes et de vous abonner. Wassare Célébrité avec votre frère Mamadou Rassoul. Ciao.